Parce que di wax ay président Ousmane Sonko, non. Su ngeen ko wooyee sax ne kaay leen, kaay leen ma étul, day bañ. Su ngeen ko wooyee kaay leen ma étul, day bañ. Yi muy def yëpp live lay def. Donc nit du ëpp nit fayda. Ñoo bokk Sénégal. Comme ñoo bokk Sénégal, kenn ku nekk da nga war a dox ak sa dignité ci réew mi. Continuer nag, mais président boobu yow du sa cër. Madame, maa ngi lay déglu.
Alors dinañ ñëwaat ci yow, Farba, ah, dinañ ñëwaat ci yow, Imam. Le F24 bi nga xamante ne ci ngeen bokk yéen, ngeen def tey li nga xamante ne mooy dialogue avec le peuple. Dialogue boobu, ban njariñ lay jural askan wi? Naam, askan wi ngeen ko waxal, mais Sénégal nag dafa am bopp, te ki nga xam ne moom moo ko jiite mooy le président de la République, et souvent le dernier mot lui revient. Su ngeen fa jëlee yenn yi nga xam ne moom ngeen fa dajale, nan ngeen di def ba jëfe ko?
Waaw, tout d'abord, Fatou Abdou, maa ngi nuyuwaat bu baax sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, parce que sama nuyoo maa ngi ko waroon a commencé ci xalifa généraux yi. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ku mel ni Serigne Mountakha, ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi, dëgëral ko. Su ma ko nuyoo mu yóbbaale ñi ci des ñëpp géew. Comme ni nga ko waxee nag, man bokkuma sax F24, man Pastef laa bokk. Bokk ci ñi nga xam ni sénégalais yi nga xam ni projet Ousmane Sonko doy na leen, ñu ñëw adhéré wu ci moom, di ko jàppale ci zahir ak ci baatin. Ginnaaw bi ñu avec modeste bi ñu nattee suñu bopp ci njàng ba xàmme dëgg ak fen, ginnaaw bi ñu nattoo suñu bopp tamit ci juddu ba xam ni kenn gënuñu juddu ci réew mi, parce que nit pour nga ñaar lay nattee boppam, xam-xam ak juddu. Yooyu yëpp biñ ci nattee suñu bopp, gëm ni juddu kenn gënuñu ko, ba jàngi jotee jàngi nañ. Loolu dafa bokk ci li tax ñu sukkandiku gëm ni programme bi gën ci réew mi, Ousmane Sonko moo ko yor. Parce que Seydi Hadji Malick daraan wax ni kenn rek moo ko yéem, mooy ki jàngi ba ñëw mel ni ñi jàngiwul woon. Maanaam ki dem ba ñëw war naa mën a tànn. Man ginnaaw bi ma xoolee classe politique bi ñu fi nekk ñëpp, xam ñëpp nag, fréquenté ñëpp, ñi doon wax démb seen waxi démb fekk ñu fi ak seen waxi tey fekk ñu fi, ñu def sunu choix ci président Ousmane Sonko. Loolu dafa baax ñu di ko fàttali, parce que man mi di wax bokk naa ci ñi jàppale président Macky Sall ba mu dugg ci palais bi. Te tey bari na ñoo xam ni bu seen pexe juboon, Macky Sall du nekk président de la République, te Farba Senghor mii ci la bokk. Yaakaar naa ni 2011, bu ñu fàttalikoo ci jëmm ji Sénégalais yi gënoon a bàyyi xel, muy utiliser violence di ko jëmee ci ay journalistes, di ko jëmee ci aw askan, moom mi bu dul première mooy deuxième. Kon nag dafay baax bu réew tollee fii ci situation bi réew mi toll, dafa am beneen discours tey bu ñu soxla, bu dul discours boo xam ni Sénégal dépassé na ko. Te damaa gis ni discours bi sa Farba di wax, monsieur le ministre, nga baal ma, même président Macky Sall bu dee moom ngay défendre, arrangé wu ko ci contexte bi. Parce que nag Serigne Cheikh Tidiane Sy daan na wax ni bokk ci coow li xam coow lee ko gën. Parce que réew tamit boo ci nekkee da ngay am information, c'est très important. Tey contexte bi réew mi toll ci, ku am information xam fi réew mi jëm ak li mu traversé nii, nga xam ni képp kuy ab sénégalais, république daw ci sa deret, tiit nga ci su avenir u réew mi. Tey dañoo soxla beneen discours bu dul discours bii Farba Senghor am entre nous.
Lan moo war a tax ñu war a
Ma daane président Macky Sall sax soxlawul façon discours bi.
Waaw, mais lan moo tax ñu war a tiit ci avenir réew mi, imam?
Réew mi li fi am jarutul commentaire, parce que wolof nee na lu ni fàng kenn du ko jeex. Président Ousmane Sonko, nit ñu ànd ñoo ak moom parce que dafay gën a rafet, wala dafa sant Sonko, wala dafa yaayam dafa dëkk Khombole, baayam dëkk Casamance. Ñim àndal ñëpp ay nawleem lañ. Ñu nekk ñoo xam ni bu dem njàng rawu leen, bu dee engagement gënu leen ko def. Buñ gisoon ni li muy wax dafa am ay contradiction, kon du jaral kenn faatu. Moom mi jaralul kenn dee, parce que laaj nga ko question bu am solo.
Mais est-ce que nit Est-ce que nit war na jaral kenn muy faatu aussi?
Ma daaneel, c'est important. Waaw, loolu beneen débat la, mais dama bëgg ñu recadrer débat bi ci Dinaa ci ñëw, Fatou Abdou.
la bokk.
Xam nga, man bi may ñëw fii, ñëwuma fi pour feeñ télé, ñëwuma fi pour am jot. Bi nga may woo ci daral nga ma wooyee, may jaay ay xar.
Maa ngi bàyyi presque 50 moutons yu ma war a jaay. Kon man ñëw ma fii pour wax nii, damaa bëgg solution. Il faut ñu lay déglu ba pare ñu ni kii de donte àndut ak man sax, waaye li muy wax moom la gëm. Waaye tey soxlaatuñu ku fi nekk di wax waxi Sweet Beauté. Sweet Beauté, le peuple sénégalais moo ni ay tappale la. Est-ce que da nga wax bi? Lépp ci réew mi, dignitaires yi gën juddu ci réew mi, dàq fee jàng, ñoo ni ay tappale la, complot la, sànni ko fële ca àll ba. Loolu nekkatul débat tey. Tey le vrai débat, xam nga fan la nekk? Mooy ab chef de l'opposition nga encastré ko, tëj buntu këram ni du génn. Ñun ci débat boobu lañ nekk, mais débat bi Farba Senghor ne nekkuñu ci de, te kenn duñu ci dugal. Li F24 wax, l'histoire se répète. Ñoom ñii 2012 bañ bëggee jaay réew mi, M23 moo jugoon taxaw. Ku mel ni Alioune Tine jiite ko, ñu ngi koy félicité bu baax parce que position musul changé. Ku mel ni Abdou Aziz Diop jiite ko. Man mii koroog ba ñu rey Mamadou Diop maa nga fa woon, mënoon naa faatu. Te ña doon joxe ordre yi pour ñu rey, ñoom ñii ci lañ bokk. Kon bu réew mi jaadu woon, moom kaso la waroon a dem, moom Farba Senghor. Loolu mooy dëgg. Bu fekkoon réew mi day dar ci yoon, Macky Sall dafa lancé woon traque des biens mal acquis, moom ñu mu bokk ci personnalité yi ñu tuddoon. Kon heure bi bu doon loi am na, loi boobu nga wax bu doon am na, yow lay njëkk a jàpp, parce que yow yaa fi jël ay journaliste fii, jël ay dem àll di leen ko xëpp. Loolu fi la ñu fekk. Kon il faut que d'abord, bu dee da nga bëgg ñu waxtaan, ay attaque personnelle, man ku ma xam, ma daaneel, c'est important. Ku ma xam-xam ni man fa ma jóge ragal amu fa. Fii attaque personnelle indiwuñu fi. Dañuy wax ci réew mi nan la ñuy génnee réew mi ci solution bi. Man loolu moo ma fi indi.
Ñu bañ ko.
Waaye toog fii naan ay Ousmane Sonko dem na ci jigéen, ñun li ñu xam ci réew mi, Ousmane Sonko bu demee ci jigéen, loolu dañoo wax ni réew mi ku dem ci jigéen doo ko jiite. Bu doon réew mi képp ku fi def naka su dul noonu doo ko jiite. Kon am na ñoo xam ne bañ daggee seen bopp yàgg na. Nañ ñu respecté, xam ni Sénégal peuple bu mag la.
Alors imam.
Sénégal depuis 1603 am na ay université. Sénégal, la révolution Torodo fii la amee ci 1776. Sénégal peuple bu mag la.
Et justement wax nga ko, imam.
Il faut la classe politique d'une manière générale, rawatina ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di def sale boulot, ñu respecté Sénégalais.
Alors imam Dramé.
Waaw.
Justement wax nga ko.
Waaw.
Est-ce que aujourd'hui une manifestation war na yóbbu Sénégal ba ñu yegg foo xamante ne saccage yi, acte de vandalisme yi ñu gis beneen yoon bi également, lu toll ci 16 personnes di ñàkk seen bakkan?
Très bien, Fatou Abdou. Man mii di wax ak yow, man Imam Dramé, ku ma xam-xam ni bu Ousmane Sonko deewee damay dee ci wetam, te nekkuma di ko wax ni dama ko jëf. Ma yor ndomba tànk ci parti Pastef, waaye bi réew mi demee ba toll ci yenn situation yi, ma gis ay bakkan di rot, damaa jël sama ay responsabilité en tant que imam, en tant que doomu daara, jóg dem seeti ay kilifa pour ñu arrêter deret jooju. Loolu mooy responsabilité. Man bi may dem ci sëñ Mountakha boobu, bari nañu àndoon ak Macky Sall, ñu nga tëdd Mbuur ci ay hôtel, daw génn réew mi. Loolu mooy dëgg. Man maa jógal sama bopp, tàgguma kenn, parce que man damaa gëm ni réew mi benn bakkan waru fee faatu, parce que loolu mooy responsabilité. Kon man bakkan yi rot ànduma ci, ñi ñi yàq seen alal d'accorduma ci. Waaye yéen li moom li mu fi wax yëpp ay conséquences la, mais conséquence boo gis dafa am cause. Nañu ñëw ci cause yi tax bakkan yi di faatu. C'est ça, parce que ku bëgg a indi solution da ngay wax mbir mi fan la tàmbalee.
Lan nga jàpp ne mooy cause?
Le président Macky Sall, ñun ñii ñoo ko fal. Man ma bokk ci ñi xeex ba mu falu. Man bokkuma ak Farba Senghor mi nga xam ne dañ doon jiiñ Macky Sall alal ju lewul. Loolu fi la ñu fekk, blanchiment d'argent ngeen ko doon jiiñ yéen waa PDS. Man ma bokk ci, bokkoon ci jeunes yi nga xam ni sama baay ab xalifa la woon, ma mënoon a toog di encaisser addiya comme ñëpp, taxaw jël position di défendre Macky Sall, ànd ak moom xeex la ko bañ jox ko réew mi. Macky Sall lan la ñu digoon? Mooy rupture, mooy bonne gouvernance. Looloo taxoon ñu ànd ak moom, parce que ñun mosuñoo ànd ak nit. Man ànduma ak Sonko, Sénégal laa àndal. Man duma ànd ak nit, damay ànd ak nit parce que dañ laa tooñ, bëgg laa jaay doole, ma ñëw taxaw sa wet. Ñoom ñii bañ bëggee jaay doole Macky Sall, gor ñëpp a jóg ànd ak moom ba Yàlla def tey ñu jox ko réew mi. Amoon ci moom yaakaar. Ñu dawal tuuti, ñu lancé traque des biens mal acquis. Sénégalais yëpp tàccu ni lii de baax na. Ñu seppi ci mennum Karim Wade, tëj ko ci kaso bi. Ñu ni d'accorduñu ci loolu.
Parce que traque des biens mal acquis, bu ñu koy wax, Farba Senghor la ñu war a njëkk a jàpp, te moom mu ngi nii toog, parce que dafa négocier ak Macky Sall pour toog fii. Li may wax dëgg la. Man réew mi dara umpu ma fi, parce que man bokkuma ci ñuy coow rek. Yaa ngi dégg ak ay moroomam ñu ci bari tey, transhumants yi wër plateau yi di wax traque des biens mal acquis lañ leen waroon a yóbbu. Mennum Karim Wade rek lañ ci jàpp tey, exilé ko, génn ko réew mi. Ñu ni loolu d'accorduñ ci, parce que justice deux poids deux mesures la. Te justice, ñun li ñu ci yonent bi jàngal, alxuraan jàngal ñu ko, mooy boo koy appliquer, même bu waree dal sa kaw yow, wala mu dal sa kaw njaboot, wala sa kaw partisan, da nga ko war a appliquer.
Alors wax nga ko.
Ma daaneel, c'est important, loolu dafa am solo ñu fàttali ko Sénégalais yi, parce que contexte bi ñu toll dafa baax ñu wax démb li fi xewoon pour mën a xam nan la ñuy génnee ci solution bi. Bam loolu amee, ñëpp ñaawlu ko, ñu génne Karim Wade. Man dama bokkoon ci ñi gëm ni Karim Wade dafa jël alalu réew mi, dañ ko waroon a jàpp. Waaye bu bokkuma tamit ci ñi gëm ni dañoo waroon a acharné wu ci kawam. Ku mel ni Aline Badara Cissé, du ma bàyyi ma fen, maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd, yàlla na suuf sedd ci kawam. Koroog bañ ne Karim Wade jàpp nañ ko, ma ne leen, ma ne ko maître, lii dina indi problème, parce que mënu leen a lancer traque des biens mal acquis, mel noom Karim Wade ngeen jàpp ko ci, ñeneen ñi ñëw di transhumé ngeen bàyyi leen. Loolu ñu bàyyi mu jàll. Khalifa Sall jóg am ay ambition pour jiite réew mi, ñu defi pexe ba jàpp Khalifa Sall, dëj ko ci bërëb. Loolu ñaar la. Biñ ñëwee nag song Ousmane Sonko, Sénégalais yi ni leen lii du jàll. La woon woon ni na caga kenn du ko nax ñaari yoon. Yii muy wax nag ay man duma ci dugg, man du ma dof, jàng naa l'islam.
Est-ce que loolu justifié na aujourd'hui les actes yi nga xamante ne gis nañu ko bu weesoo mort yi? Parce que c'est même incomparable, mënuñu comparer ay nit yu ñàkk seen bakkan ak ay dégâts matériels. Mais bu ñuy taxawee ci dégâts matériels yi, université Cheikh Anta Diop ni ñu ko def, ñu dem yenn ci li nga xam ne moom mooy Auchan, yenn ci ay boutiques entre autres, loolu également, est-ce que loolu ànd na ak revendication politique? Ban lien la am?
Loolu amul benn Sénégalais bu conscient laa la wax, rawatina ku mel ni man nga xam ne man école la, daara laa yor di jàngale, di muxaddamu Cheikh Tidiane. Man mënumaa cautionner loolu, te loolu wax naa ko. Mais lépp loo gis laa la wax, dafa am ay cause, li ko sabab la ñuy xool. Arab day wax ni li kulli shay'in sababut, lu yëngu lu ne li ko yëngala ko ëpp doole. Yéen ay conséquences la ñuy wax, mais bala ñuy wax conséquences dañuy wax causes yi. Causes yi li ko indi mooy Sénégalais yëpp, unanimité wala li ëpp ci Sénégalais yi nga xam ne ñu conscient lañ, dañoo jàpp ni dafa am benn candidat bu fi nekk. Ñoom ñu def seeni sondage yu leer, ñu wan leen ni kii da leen di gagner premier tour, ñu bëgg créer ay dossiers pour tere ko mu bokk.